Woman of the Week tey di Madame Mrs J Manjai Ba, bi nga xam ne moo nekk the President of Commission of the General Economic Finance, the Plan and Economic Cooperation fële sa Assemblée nationale bu Sénégal. La ñuy dem te déglu waxtaan bi nga xam ne waxtaanoo nañ ko ak moom, ki nga xam ne moo représenté li nga xam ne mooy département Nioro foofu noonu sa Assemblée nationale. Dañ suñ dellu see ñu daal di gën a yaatal kooku nga xam ne mooy suñu jigéenu semaine.
Tëbuma rek nekk député, am na fu ma jaar, ndax man fonctionnaire la, administration laa doon liggéeyee, nekk génn ci cadre bu ñuy wax administrateur civil. Mën naa ni bariwuñ, waaye nag jigéen ñi nekk administrateur civil, foog naa ni maa ngi ciy bëgg a yàgg si, ndax léegi ma retraité ci administrateur civil bi. Balaa administrateur civil bi, maa ngi jàngee université Cheikh Anta Diop, fa laa defee sama cursus universitaire yépp. Ginnaaw bu ma amee baccalauréat lycée John Fitzgerald Kennedy, muy lycée des jeunes filles bu Dakar, maa ngi defee nag sama école primaire Nioro, école des filles de Nioro du Rip. Donc ginnaaw bu ñu génnee ENA, promotion Kader Fall bu 1990, ñu ngi ñu affecté woon ministère de l'Intérieur, ma doon fa liggéey. Ñu xamoon ma nag ci ñu bare doon ma wooyee madame état civil, ndax yàgg bu ma yàgg état civil. Daanaka économiste laa de formation, ndax maîtrise sciences économiques laa am, option gestion des entreprises, mais daanaka pratiqué wu ma ko, ndax bi ma admee concours ENA bi génn comme administrateur civil, ñu affecté ma ministère de l'Intérieur en 1990. Ma nekkee ministère de l'Intérieur boobu ñu ngi koy waxee ministère de l'Intérieur et des Collectivités locales. Ma ñu affecté woon ma direction des collectivités locales, ma yore woon fa li ñuy wax division état civil. Sama liggéey aussi bokkoon na ci bi ma nekkee division état civil di dimbale maire yi nga xam ne ñoom lañ jox liggéeyu état civil, pour su nit juddoo ñu ñëw déclarer ko, su ay nit sëyee ñu tënk seen sëy, su nit génnee àddina ñu màndargaal ni kii génn na àddina. Ñooñu ñu ko jox muy maire yi, Yàlla xam nañ ni ñu ci bare duñu am doole bi, am kantan bi wala koom-koom bi pour defal liggéey bi ba mu rafet. Donc ñun suñu liggéey division état civil nekkoon na di dem ci seen wet, di leen seet seen liggéey naka lañ koy defee, di xool yan jafe-jafe lañ am, di xool aussi lan lañ leen mën a jàppale. Man mësuma am complexe, parce que quand même wax dëgg Yàlla, xam-xam bi mu ngi fi woon, ngëm-ngëm gi mu ngi fi woon, parce que li am solo ci àddina mooy gëm sa bopp. Gëm sa bopp moo ma yóbbu ba ma nekk administrateur civil. Gëm sa bopp moo ma indi ba ma muñ xam li nekk ci métti ci jàng xale bu jigéen pour mu jàng ba am baccalauréat, ba am maîtrise science économique ci université, ba wëlbatiku ñëw def concours ENA ci jigéen ci Sénégal. Am nay jamono yombul woon, mais gëm sama bopp, xam fi ma bokk, xam ni dama am rôle bu ma war a jouer ci askan bi ak lu ma war a jouer ci république bi, moo taxoon loolu aussi ma am taxawaay boobu. Politique nee nañ du ëmb, day wasin, mais man loolu d'accord ma ci, parce que man moom sama politique ak fii ma yegg si dama koo dox di ci liggéey, gëm ko itam. Jigéen lu mu nekk rek daf cay nekk, lu mu nekkul nekku ci. Te cër bi ko Yàlla jox muy mère, di yaay, di nàmpal, di ëmb, di wasin, dafay tax aussi leneen lu mu nekk rek ci dynamique boobu la ciy nekkee, parce que dafay xam ni am na cër, am na lu ko war.
Voilà, Awa Gaye taseeti na ak beneen jigéenu jàmbaar, di jigéen joo xamee ni particularité am dégg ngeen ko ci li mu ñu expliqué. Donc moom mooy jigéenu week-end bi.
Waaw, mooy Semaine bi mooy the woman of the week, français yi naan ko femme de la semaine.
semaine bi.
Ki nga xam ne dafa nekkoon di liggéey ak ñi nga xam ne mooy état civil fii nii biir Sénégal, def na ko for more than 20 years, lu ëpp 20 at mi ngi liggéey ci li nga xam ne Mooy droit nit ki, droit familial. Nit ki soo juddoo, mi ngi fexe def kéemtalaay kàttanam si jigéen mu xam tamit yelleefu jigéen lan la, yelleefu nit lan la. Mu liggéey si for over 20 years. Waaye nag nee na pour mu gën a jege nit ñi, à part jox leen ay papier, ay seen, parce que nit ku nekk soo juddoo am nga droit pour am birth certificate. Su fekkee da nga génn àdduna, am nga droit pour am li nga xam ne mooy death certificate. Lépp loo xam ne comme certification la in terms of human, moom daf ci daan liggéey. Mu nekk jigéen eneen mu xam ne tamit lii wareefu nit la pour mu am ko. Loolu nag moo ko gën a motivate ba mu dugg into politics in 2013. Bu mu duggee into politics, loolu yëpp pour mu gën a jege nit ñi, pour mu gën a mun a jàppale jigéen ñi surtout ak xale yi si li nga xam ne mooy seeni yelleef fii nii si biir Sénégal. Waaye man lu ma ci gën a neex mooy mu nekk jigéen bi nga xam ne jiite commission boo xam ne this is the first time ever jigéen dirigé ko fii nii fii biir Sénégal, fii nii si nga xam ne mooy Assemblée nationale, mooy commission des finances bi ak du plan et de la coopération économique bi nekk the first time. Waaye tamit tëbul rek tamit nekk ko, daf ko jàng. Moom she's an economist. Xëyul rek ne she's a politician ñu dénk ko ko. Non, daf ko jàng, dafa jàng li nga xam ne mooy economic, and then literally lépp dem na ñëw na daal. She's a politician, a very strong, formidable woman boo xam ne nee na lii yëpp mi ngi koy def, waaye taxul mi ngi ànd ak mi ngi doon sëy, am ay njobootam. Nee na macha Allah, macha Allah, rarement ñun suñ génération bi kenn amatul ay juróom-benni bant. Moom Yàlla may na ko juróom-benni bant. Donc loolu métti na, nga nekk jigéen am benn doom sax dafa métti, surtout Yàlla dénk la juróom-benni bant, nga war a dem jàng, follow sa dream, ngay liggéey di jàppale ñeneen for so many years ba xale yooyu noonu màgg si. Nee na bu dul woon du njabootam tamit si comprendre buñ ko comprendre ak jàppale ko, konoon xëj na du doon am successful si li nga xam ne loolu la nekk di def fii nii right now.
Li ma gën a neex sax ci li nga andi moom mooy dañuy wane li may wane toujours que jigéen Yàlla may na ko.
Yow suñu yoon dafa nekk ci li la gën a neex ci li nit di indi.
Waaw, d'accord, mais jigéen pour wane la rek ne jigéen effort yi muy def ci société dafa ëpp na sax. Je veux dire que ne di ko rendre hommage chaque jour daf ñu war.
Yeah.
Parce que booy xool au-delà de moom li muy def ci biir kër gi, mais le fait que nga dem ci biti, dem jàngi, di ñibbi si, toppatoo sa kër, tout ça, donc la femme naturellement se surpasse. Mooy dafay dépasser tout le temps boppam. Donc genre cas yu mel nii wala te bëri na yoo xamante ne tey siiwuñu, genre jigéen yu mel nii, macha Allah, dañ leen di tiitaroo, bari nañu, ndax xel-xel la rek. Amul xel bu góor nii la mel, xelu jigéen nii la mel, cerveau cerveau la. Li am solo rek moom mooy motivation bu ñuy am. Moo tax ñu ne la toujours source de motivation jigéen moo ëpp doole ko source motivation góor.
Jigéen moo gën a intelligent.
Jigéen moo gën a intelligent góor. Mën na ne. Mën na ne.
No, but amul mën na ne that is the
Xam nga man gaw ma intelligence.
Si si.
reality, parce que yow no reality la.
Waaw, non, amul réalité nag, déedéet. Boo nee réalité nag, non non non,
Axa keñ
C'est
amul ku gën a
xam mais man laaj
scientifiquement.
intelligent sa morom.
Ne ko waaw rek.
ma fu ma ko teg, laaj ma fu ma ko teg.
Amul ku gën a intelligent sa morom, ku gën a jàng rek gën a intelligent.
Non, pas jàng bi.
Jigéen a gën a intelligent góor ci cerveau.
Intelligence, ça n'a rien à voir ak jàng.
Intelligent amul anything to do ak education.
Jàng amul amul amul.
Ci cerveau jigéen a gën a intelligent.
Am intelligent bi mooy Yàlla si boppam moo ñu teg ñun loolu, moo ñu ko jox comme cër, moo tax mu teg ñu loo xam
Faut demander madame science, c'est scientifiquement
Waaw,
ne ñun góor ñi
prouvé.
non non non, c'est pas vrai.
attanuñu ko. You know?
C'est scientifiquement.
Andi leen ko, waaw, na ko andi suba.
No, but it's reality. Ñun
Mais non, pas réalité. Cerveau cerveau la rek, amul cerveau bu jaune, amul bu gris.
X
Ay cellules la ko composé.
Ñaari ñaar la, ku ci jàng rek, ça dépend ci li nga ciy def.
X X X du
Intelligence ak jàng, ça
Donc rek,
jàng.
Ça
n'a rien à voir.
waaw, mais c'est aujourd'hui moom laa lay wax,
n'a rien à voir.
Non, man comprendre naa côté bi ngay waxee, but it has nothing to do.
lenn laa d'accordul le. Ah, góor gënul intelligent jigéen, jigéen gënu gën, mais ku ci gën a tàggat sa xel gën a intelligent sa morom.
Jeex na.
Ok, d'accord naa ak yow.
D'accord na, mais li may bañ rek moom mooy xelu jigéen moo ëpp bu non,
Non, léegi man d'accord naa ak
Xam
xel-xel la.
yow si côté bi nga wax. Yow loolu sa xalaat la, but in reality
Waaw.
C'est prouvé scientifiquement.
jigéen lu mu attan.
Waaw, bijou, waaw,
awa de da lay topp.
Non, mais bàyyi,
suba nga andi ko.
Mais dañ ko wax
Mais loolu
bàyyi, est-ce que mën naa
scientifiquement.
ñuy wax loolu yëpp, loolu
continuer?
Cerveau ay cellules la ko composé et il a été scientifiquement prouvé que jigéen,
xam naa cellules yooyu, mais les cellules yi ngeen am la ñu am
C'est les
mais moo tax sax
cellule yooyu noonu.
neurones, mais intelligence nit daf koy judduwaale. Il y a des gens plus intelligents que les autres.
dañ koy judduwaale, mais jigéen moo gën a intelligent.
Non,
C'est naturel.
Ah si si, yow nag
intelligence kenn du ko, je suis désolé, intelligence non non non.
Ñi ñëwaale ak Q plus 1, Q moins Q1, Q.
Waaye mais yooyu la ñuy wax, mais moom la ñuy wax, mais su
waaye yow.
Kon yow scientifiquement, c'est-à-dire da ngay récuser kii science bi.
fekk loolu mais comme mais non, mais am na loo xamante ne d'accord, am na loo xamante ne dama leen di laaj.
Non, damay laajte, damay laajte.
Léegi lu tax kon liir bu fekkee ne intelligent, lu tax liir judul ju wax?
No, it's different.
Non, it doesn't make sense.
No, it
Lenn laa d'accord, lenn laa d'accord, man lenn laa d'accord.
Article baa ngi.
Déedéet, dama ko dul lire na article bi jigéen mën na ko bind. Man lenn laa gëm, lenn laa gëm.
Des recherches scientifiques qui dit que jigéen
Mooy jigéen jigéen mën naa sut xel góor su fekkee.